أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom borom bi yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi di tënk tey julli guddi, tënk gu gaaw gu yomb goo xam ne buñ ci bëggee sax, bu ñu bëggee Yàlla dimbaliñ ci ñu continuer ci, bu ñu bëggee Yàlla nangul nu ko, bu ñu bëggee mu defar sunu jikko, bu ñu bëggee mu baaxal nu, bu ñu bëggee mu jubal ñu. Ana mbokk yi, yan yoon dañuy jaar ba julli guddi nekk bunt boo xamante ne day nekk ci ñun bunt bu yomb pour ñu defaru. Loolu ba ci njëkk mooy nañ am ixlaas lillahi fi qiyaamil layl, nañ koy sellal ngir Yàlla. Yow miy jóg di guddi di julli, sellalal rek. Bu ko def ngir nangam, bu ko def ngir Sàmb, bu ko def ngir ma demba, def ko ngir Yàlla sa digganteeg sa boroom. Su guddee nga bàyyi salal, wala nga sori sa soxna, wala nga sori sa boroom kër, na nekk ngir Yàlla. Al ixlaas, bu la ci dara dugal, bu la ci ngistal, bu la ci bëgg a dégg, bu la dara dugal ci jaamu Yàlla googu di jaamu Yàlla guddi, lu dul nga sellal sa digganteeg sa boroom kese la, yoonu kenn nekku ci. Mbokk jullit yi, màggalal, màggalal sa boroom sa wet. Sa boroom moo la wax jullil guddi, kon màggal ko ci julli guddi gi. Nga jóg bàyyi lépp jublu ko moom borom bi. Loolu dafay wone ne bàyyi nga lépp jublu nga ko moom, kon yaa ngi koy màggal, déggal nga ko, kon fonk nga ko, xam nga ki tax nga bàyyi lépp ci guddi gi jublu ko moom borom bi tabaraka wa taala. Xoolal nelaw yi ni mu neexee, xoolal ki nekk sa wet, xoolal li nekk sa wet, nga bàyyi loolu lépp nga jublu borom bi. Nga yëg ne yow jullit boobu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi lay woo pour nga taxaw ci guddi gi julli. Ar rasul yad'uka ila qiyaami leyli. Moom yonent alayhi salaatu wasalaam ak màggaayam mooy ki lay woo. Xanaa di nga war a rus yonent di la woo nga bañ koo wuyu. Mbokk yi, soo bëggee di julli guddi mu nekk ci yow yoon way jaar puy defaru, booy tëdd tëddeel ndeyjoor, tëddeel ndeyjoor, bàyyil dëpp. Ndax yonent bi nee na waa safara ñooy dëpp, jullit du dëpp. Yonent bi nee na waa safara ñooy dëpp. Kon tëddeenal ndeyjoor, soo sonnee nga dem càmmoñ, boo sonnee nga jaaxaan, waaye bul dëpp. Waaye mbokk jullit yi, léeg-léeg nga dégg jullit bu naan man bu ma dëppwul duma mën a nelaw, foog ma dëpp, man mënumaa nelaw sax te du ma dëpp. Léeg-léeg nga dégg ñu naan liir bi dëpp leen ko ngir mu nelaw. Ab jullit du dëpp, ab jullit kenn du ko dëpp. Ixwatal iman, ñu yëg ne bunt yi ñuy jaar ba egg ci sunu borom pour baax bokk na ci julli guddi. Kiy julli guddi Yàlla mu ngi koy déglu, Yàllaa ngi malaul aala di ko déglu moom jaam bi mu nekk ci suuf fii ci suuf di tudd kàddu borom bi, Yàlla di déglu. Allahu akbar. Waaye bu fekkente ne da nga bëgg a jaar ci yoon boobu ba tey, foog ngay tëdde laab. Booy tëdd fexeel nga laab, fexeel booy tëdd nga jàpp, wala booy sangu nga sangu nga fanaanoo laab. Même boo séqi ak sa soxna wala sa borom kër, jógal nga daal di jàppaat. Boo munta sangu ci guddi gi, jàppal njàpp moomu nga fanaanoo, daf lay dimbali nga nekk ku fanaanoo laab. Saa yoo dégg ñu naan njàpp moo xam ne nit da koy jàpp ba pare te munu cee julli, mooy njàpp moomu daf lay aar, waaye munoo cee julli. Daf lay aar ci seytaan, aar la ci lu ne, waaye nag munoo cee julli. Kon Fexeel nga fanaanoo laab, même boo séqee ak ki nga nekkal, fexeel nga fanaanoo laab, jógal ci guddi gi nga jàpp. Njàpp moomu daf lay aar te dafa baax ci yow. Mbokk yi, ixwatal iman, yoon yi ñuy jaar pour defaru, pour baax, mooy di jóg di julli guddi, ndax Yàlla day ree ci ñiy jóg di julli guddi. Allahu akbar. Xool leen Yàlla kontaan bay ree, gis ay jaamam bàyyi lépp jublu ko. Yàlla day kontaan ba ree. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon doomu ndey, yoon yaa ngi nii, yoonu baax yaa ngi nii, yoon yi ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ubbil, njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi nii. Waaye fexeel booy tëdd nga def say ñaan, askaaru naw mi, defal ñaan yi nga xam ne moom la sharia sant, nga jàng ñaan yëpp, diw ci sa yaram, njegenaayoo sa loxo ndeyjoor, daal di tëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam de moom musta fawe julli guddi, moo xam dafa tukki, moo xam tukkiwut, moom musu ko fawe, musta fawe julli guddi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñun lan moo tax ñu koy fawe? Lu tax ñun ñu génne ko ci sunu diine? Lu tax boole wuñ ko ci sunu jaamu Yàlla? Lu tax ab jullit du kafee julli guddi, du ko kafee, du ko waxtaane, du ko ree? Lu tax loolu mbokk yi? Nu góorgóorlu, nu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, ñu fexe ñu jaamu sunu boroom subhaanahu wa taala, ñu fexe ñu xam ne Yàlla ñuy fay ëllëg yowmal qiyaam. Suñu dajeeg sunu boroom, lépp luñ doon jaamu Yàlla, Yàlla ñuy fay. Te wallahi lépp loo yor fii ci àdduna day jeex lu dul ay tiyaaba. Lépp loo def te pour fexewoo ba am ci tiyaaba ëllëg yowmal qiyaam ci kanamu borom bi, loolu pënd ak poussière la, day jeex. Yàlla ngi nettali ci alquran ñi nga xam ne moom daawuñu jaamu Yàlla wala daawuñu def ngir Yàlla. Yàlla mu ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuur. Gaa yi waaxu nañ kër-kër yi jëm ca lañ doon def, ñu fekk Yàlla def na ko pënd ak poussière, parce que Yàlla taxul woon. Kon nu góorgóorlu, ñu góorgóorlu. Soññaate yi ñuy soññaate yépp pour ñu góorgóorlu la, pour ñu xam fu ñuy teg sunu tànk, pour ñu bañ a tarxiis, pour seytaane bañ ñoo fowe, diñ naan nangam ak nangam ak nangam dina baax, dina baax, dina baax, dina baax. Waaye bokk na ci yoon yooyu ak mooy ñu koy dénkante, ñuy dénkante di waxante njëriñ yi ci nekk. Kenn ku nekk nga koy dénk ci sa moroom ba mu xam tiyaaba yi ci nekk. Kenn ku nekk buñ la soññee ba nga xam tiyaaba ci nekk, di nga góorgóorlu. Waaye mbokk jullit yi, darsu tey bi maa ngi koy tëjee di leen woo yéen ñi nga xam ne yéenay déglu darsu fajar yépp, kenn ku nekk ci yéen lu mu mën ci kàttanam, ci dooleem, mën koo coppati dimbali suñu benn mbokk boo xam ne ñun ak moom ñoo bokk liggéey bi. Amaana sax liggéey bi man damay wax rek, waaye moom liggéey bim ci liggéey yéen ba ngeen jot ko, amaana moo gën a rëy. Mbokk boobu tey moo nekk ci tolof tolof, ginnaaw bu mu defee accident, toog ay weer, ay at yu bare bare yoo xam ne location fa mu dëkkoon fayu ko. Bi mu Yàlla bi mu defee mu tane, mu commencé fay normal, waaye bor ba dafa nekkoon, dafa xëy semaine bii rek ñu indil ko kayitu huissier pour mu war ko fay. Bëriwul sax, ndax lu tolloo 400 000 et quelque la, ndax ay weer yu xaw a takku tuuti la. Ma leen di ñaan yéen ñi nga xam ne da ngeen di déglu dars fajar, ñiy jàppalante ak yéen, maa ngi leen di ñaan seen kemtalaay kattan, lépp lu ngeen mën coppati ci seen ñaq, ngeen yéene ko dugal ko ci liggéey bi, ndax mbokk bi bañ a am jafe-jafe. Ndax maa ngi seedeel sama borom ne mi ngi may jàppale yéen, mbir yi di yomb ngeen koy jot te du ma am benn jafe-jafe. Noonu mu may jàppalee laa bëgg tey jii ñun ñii ñëpp, kenn ku nekk ci ñun nga xam ne yaa ngi jëriñu ci dars yi, nga coppati li nga yéene, incha allah yónnee ñu ko, ndax ma mun ko dajale, ma fayal mbokk boobu nattu yi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kawam, parce que nattu la rek, Yàlla moom day nattu ku ko neex, nattu la ku nekk ak façon nattu bu la Yàlla di nattu. Maa ngi ñaan sama borom subhaanahu wa taala, lépp lu ngeen ci def, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla barkeel am am bi, yal na Yàlla barkeel seen njaboot. Maa ngi leen di ñaanal jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni ñu Yàlla boolee ci mbooloo yi, ci groupe yi, ci àddina bi, Ñu nekk ay jullit bokk ci xeetu Muhammad. Am na ci ñun ñoo xam ne xamante wuñ, musuñoo gisee. Yal nañ Yàlla boolee noonu ci keppaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Maa ngi leen di jégglu te di leen xaar incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.